Si Tribune yéene kaay, gouverneur bu banque centrale bi nee na seen dette cachée boobee may dégg laa la wax, en tout cas kenn masuma see wax dara. Jean-Claude lay wuyoo de, nee na li leer ba leer mooy BCEAO kenn masu koo tuumaal wala tudd ci bor bu ñuy nëbb. Yéene kaay groupe des médias naan ko man ak yow ñooy wax, amuñu nëbboo, askan wi ñooy suñu seede. Dama ne nan la ñu mën a nëbbee ab bor laa la wax, te yéen waa BCEAO yëgu leen ko. Jean-Claude naan kan bu ma kenn en jumaa ji laa la wax, bu ma kenn yóbbu lii nga may laaj mënuma la see tontu, ndax nag coowal dette cachée boobee ci diggante Sénégal ak FMI, dama ne yaa ma ko yëgal laa la wax. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi si Le Quotidien yéene kaay ne kon fi mu nekk nii nag neexul ba neex, waaye yéen a ngi ci opération neexalaate, dem France di photo ak visite Tour Eiffel. Dama ne le FMI vaut bien une visite à la Tour Eiffel. Ndaw Baabu le médiateur la ñu koy woowee, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na tey jii ngeen di soog a xam ne kon le Sénégal a besoin de la France. Fàtte xaju fi nag, ndax bi ngeen doon wax France dégage axa reeteet boobu yéen a ngi doon yootu nguur, waaye bi ngeen yëg see ba toog gis ngeen ne kon mbir yi du ay waxi kese. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, nee na ngeen foog ni kon demuk Jomaay ca France ak Ousmane Sonko ma takk bagaasam di waajal delluwaat ca réew ma, pour yéen daal dañuy dem noonu rek. Dama ne bu ñu demul xam laa la wax, ndax fi ñu toll nii rek nguurug Sénégal ci secteur énergétique bi mu ngeex boru 700 milliards yu mu yoreel entreprise française yi. Waaw, borub 700 milliards yu mu yoreel entreprise yu ci mel ni Total ak Vivo. Dama ne nga gestu, Eiffage mi ngi taxaw tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu fay ko 150 milliards am laa la wax. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, te nee na li leen di yoot moo di la banque d'investissement bu Paris yootu Air Sénégal teg ca loxoom, ñu ne déetawaay mu dolli ci avion présidentiel ba. Lii yëpp nag li leen ko yóbbee mooy seen coow lu bari, seen wax ju bari, te li ngeen di wax nii xamu leen ca dara. Dama ne bu dul woon front yu bari yi ngeen ubbi contre France léegi, kon nguurug Sénégal day sàkku ci France, day sàkku ca réew ma ñu allégé bor ba. Badou Ndaw nee na lii mooy diplomatie économique et financière. Waaw, diplomatie boobee ngeen xam ne yéen a ko salfaañi seen diggante France ndax seen wax ju bari, te li si gën a doy waar mooy seen négociation yi ngeen xam ne sumb ngeen ko ngir jubboo entreprise française yi, faw ngeen boole si nag les hommes d'affaires sénégalais. Waaw, ñoo samp nag ci miim réew, doonoon solution ci secteur yu ci mel ni kon énergie, pétrole bi. Tey seen jubboo France warul mën a tax ngeen écarté leen, ndax boo jëlee Sarr Xaadim Ba ma nga sa kaso ba, kër gaa ngi ci ay jafe-jafe, amatul koppar, te loolee waa Sénélec ñu ngi koy yëg. Te coowal Sénélec solution bi mën a cee génne Samuel Sarr, moom it ma nga ca kaso ba. Le médiateur Ndaw Baabu ci Tribune yéene kaay naan nii ngeen def ngir jubboox entreprise française yi, dama ne def leen lu ni mel ngir mën a jubboox homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri ña nga ca kaso ba, ndax France ka seen intérêt la ñuy xool, te ñii ñoom seen koppar fii lay des. Les éco ne coowal koppar gee ex détenu yi njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin, lii duñ ci wax. Démb seen janoo geex taskatu xibaar yi ci Fantasiro fasantik sikkim la mujj, xeexoo bu tar laa lay wax. Lu ko waral nag bokk na ca teewaayu Guy Marius Sagna. Ñenn ñi jàppee ne kon foofee am fa place ndax daf leen di politiquer. Suux saa ni kon démb xeexub robinet mbedd lay nuru. Suux saa ni démb kon xeexub robinet mbedd la. Diop Taïf, Pape Ousmane Seck ak seeni nawle patriote ñoo doon janoo taskatu xibaar yi ngir xam ne kon tey jii dañuy doxub ñaxtu laa la wax. Lanu bëgg mooy justice def liggéeyam ci ñiy loru ci manifestation ya woon, waaye am ñu fa dikk di leen xamal ne kon ñiy toog si ndaje moom, mais dama ne bokkuñu ci collectif bi ëmb victime ya di martyr ya, dañ leen di mbuba woo, xel xalaatul ñu koy nangu laa la wax. Seen marche boobee ñoom nee nañu demuñu, diglew ñu te yónneew ñu fa. Waaw, ndax ay dóor kat ñoo ko organisé. L'Enquête yéene kaay ni kon mbir yi daal c'est mélangé, kenn mënatul comprendre laa la wax. Manifestation 2021 2024 ya, dama ne mu ngi bëgg a bëri ay victimes yu cay buruxlu nag, waaye collectif des martyrs nee nañu xel xalaatul ñuy jël seen naqar laa la wax di ko politiquer. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na nay leer, coowal ex détenu yi ak koppar ba ñu leen séddatle, loolee ci boppam dafa war a leer, ndax li ñu dégg moo di kenn ku ci nekk 500 000 la ñu la jox, waaye bi ñu defee calcul bi dañu gis benn surplus lu ca ëpp di 160 millions. Koppar boobee ani kan moo ko encaissé? Lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. Jub jubal jubbanti ngeen woote, kuy digle jub kocc dalaa war. 160 millions yooyee nga xam ne ëpp na ca wàññi ga, ani kan moo ko encaissé? Njiital nay leer Babacar Mbaye Ngaraaf lii lay laaj laa la wax, te lii mooy dëgg nag. Le Quotidien yéene kaay ne coowal ex détenu yàq koppar ba mujj naa doon pataas bu tàng ci loxoy waa Pastef. Ma ne ko pataas bu tàng, yéene kaay bi ne ko du coowlu ndaw. L'info yéene kaay ne kon ka doon tuumaal la Jóob ma ca kaso ba, coowal koppar topp na ko moom it. Mouhamed Dieng lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na rapport CENTIF daf ko joxoñ baaraam ci blanchiment de capitaux, ñu xayma ko ci lu jigéen 4 milliards laa la wax. Kaaw téef. L'évidence yéene kaay ne Mohamed Dieng mii de moom njiital 1xBet. Laas yéene kaay di ko dëggal, nee na rapport bu juillet la de, waa CENTIF kon teg ko bët, njort si moom ak njuuj njaaj ci koppar bu jege 4 milliards laa la wax, moom Mouhamed Dieng njiital 1xBet. Yéene kaay bi di L'Observateur ni kon dossier Farba Ngom duñ ci wax, ay avocat am delloo nañu buum sa mbooy mbooy ga, dugalaat nañu gëneenu këyit ngir sàkku ñu may ko bàyyi nëgës ndiku moom Farba génn ca kaso ba. Ka nekk sa kaso ba ñuy lijjanti ay dossier moo di Amidou Djiba mi porte-parole MFDC sa Mbangu Koro. Yéene kaay bi nee na waa ji mi ngi si guddi gu bët setegul. Réew mi quotidien ne kon li ñu koy toppee bokk na ca atteinte à la sûreté de l'État, te soo moytul nag daañ ubbi information judiciaire ci mbir ya. Mbiri Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Vox Populi ne kon Barth tontu na leen, nee na les dëppkatu kees et les dóorkatu marto aw ma jotu tontu leen benn yoon, bàyyi leen ñuy wax rek, ndax ku deful dara du ŋàbb rajo yi di bëgg rey nit ñi. Yéen waa Taxawu Sénégal ak waa Pastef, kaay ma wax leen nag, kii se justifie s'accuse. Barthélémy Dias daal di say dolli ne kon la ngeen ma def ca mairie ba nag, wax fa dëgg neex Yàlla, bàyyi naa leen ak sunu boroom, ndax man Fi ma toll ni aw ma benn temps, askanuk sénégalais dañu maa yónni yàkkamti ma ndax fa ñu jëm a tax 2029. Jamono joojee Sud Quotidien kon Parti socialiste yëngu na, teg nañu plainte sa table ja contre Aminata Mbengue Ndiaye. Tribune yéene kaay nii soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Amadou Hott moom la ñu tànn def ko njiital Conseil consultatif Afrique bu holding Saoudienne Vision Invest. En relief moom it ne soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Wally Ballago Seck Faramareen ba détrôné na kon Youssou Ndour, yootu na Bilbao ba ak sonwam bi di moo combat. Waa réew mi sport ne kon Robert Diouf borom combat yu rëy ya toj lambi démb moom moo génn àdduna de. Ah kay, yéene kaay bi ne kon lamb ji ñàkk na de. Tribune sport ne boo leen ko yëgul it ma yëgal leen ko, le Sénégal se contente du bronze jongante CHAN ba, ndax xam ngeen ne kon Sénégal moo jël ñetteelu place ba. Kon mu ngoog di dañu seen ka jaa ngeen jëf.